Ci ponk bu mujj ci xibaar yi, mu yëglekaay yi li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tekk gi Ousmane Sonko ne tekk boobu ak léegi moo ërëm L'Observateur ba tax mu xëy di ko jàngat. Ubbil yéenekaay bi. Bi ko justice bi condamné ci coowal Sweet Beauté li def na daanaka semaine bi Yàlla, njiital parti Pastef li tekk bi la maye te du lu ñu ko xamee. Babacar Dione dib taskatu xabaar buy gëstoo ko xeltu ci politique réew mi di ñu wax ci yéenekaay bi ne moom li mu jàpp mooy li ñu naan ko amum seko doo soowakum seko. Loolee moo waral noppi Ousmane Sonko gi, ndax su fekkee ne lim doon woote defal nañu ko ko, kon soxlaatul muy wax. Ñàkk waxam gi, Assane Samb di journaliste formateur moom jàpp na ne li ko waral moo di Ousmane Sonko dafa toog di observer ngir di moytu ñu gàllaat ko yeneen i sars. Blocus bu ñu defoon ca këram ga ci cité kër góor gi, moom Ousmane Sonko toogaanu ko ba munta noy. Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne yëf ya dakk na, teggi nañu blocus ba. Journal Bés Bi Le Jour moom it xëyee xibaar buy bett ñu bari. Yéenekaay bi bind na ne Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo ngi doon wax ci ay intermédiaire ci lañ ko doon jaarale. Bi ñuy waajal procès bi, am na ay kilifa diine, ay homme d'affaires ak ay nit yu bokk ci société civile bi ci réew mi yu ci doon dox. Journal bi dox ci ba di ñu xamal ñi doon jéem a convaincre Ousmane Sonko ngir mu wuy ji ak leneen Ousmane Sonko tontu, lépp a ngi ci journal bi. Journal beneen mu di Libération xëy na ay kàdduy docteur Khady Fall, mooy responsable service d'accueil des urgences bu hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Docteur Khady Fall nee na ci bésub àjjuma bi weesu indi nañu ci hôpital ba ñeenti nit yu faatu ci manifestation yi ak 21 doomi aadama yu ci jële ay gaañu-gaañu. Nee na ci blessé yi ñu leen indil am na ci ñoo xam ne ay fital ak arme blanche moo leen gaañ. Leneen lu gaañu ba yëg ko ci manifestation yi, Sud Quotidien nee nañu moo di économie bi réew mi. Yàqu-yàqu yi am ci réew mi, Sud nee na tax na koom-koom gi sëgg sëngéem la def jamono ji. Ne ci 3 fani manifestation yi, milliards yu bari yàq nañu ci réew mi. Béy di añ jiital Conseil national du patronat, CNP, mel ni ku koy dëggal ci journal Le Quotidien, nee na fa entreprise yi ci réew mi ñàkk nañu lu bari ci génn ak bëccëg. Lise ko na ko booba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma ngay jooy, ndax démb ba fa professeur Moussa Baldé, ministre enseignement supérieur, demee àndoon ak kilifa yu université ba, la ñu fa gis ci ay dégâts jéggi na dayo. Ay bus amatu fa, ay wata waxi nopp, lépp la ñu taal. Amphi yu bari ak salle de classe yu bari kenn mënu koo jëfandikoo jamono ji ndax melokaanu bon. Ñi doon taal taal nañu ba taalaale ay archives yoo xam ne enseignants yi ak étudiants yi ñoo ko moomoon ak ay diplômes yoo xam ne ca faculté médecine ak faculté lettres fa la ñu nekkoon. Lii Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne UCAD di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jam nañu ko waaye taxul mu daanu. Ministre enseignement supérieur di professeur Moussa Baldé ay kàddoom ci xët mu njëkk lii Quotidien, mu fay wax ne lu nekk mënees na koo xalaat ba mu des réew mu mel ne Sénégal sans ay université yuy dox. Ñu dox dem ci Enquête dina kay mi bind ne jàmm la paix moom la réew mi soxla ak lu mu mën di jaar nag. Mu dolli ci ne dal gi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi tax na ñi jàmmi réew mi yitteel toogatuñu, ñoo ngi def seen kemtalaay kàttan ngir jàmm ju sax ci réew mi. Njiit réew mi di président Macky Sall, dem ga mu demoon Touba ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, Enquête dina kay nee nañu yaakaar ju bari wekki na ci ngir réew mi jóge ci jalti jalti gi mu nekk. Borom Afrikajom Center di Alioune Tine ne ci journal bi ab gouvernement d'union moo mën a régler situation bi. Situation bu doy waar, Source A nee nañu moom la ñu naroon a dund ci HLM. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Keroog ca manifesté ba ñu fitalee waa ji di Omar Thiam mu faatu, di ab jaaykatu tissu te xamuñu bal bi ko faat fan la jóge. Yéenekaay bi nee nañu dafa am ca marché HLM ay commerçant yu jugoon ne dañuy songi police bu HLM ngir taal ko. Li gàntal seeni pexe, Source A nee nañu moo di bâtiment ba ak nañu ko tabaxe, ndax bu ñu ko xasee ba tëj nit mënu faa dugg wala mu fay sànni ay cocktail molotov. Ñi gàddu woon seeni cocktail molotov bëggoon a dem songi place de l'Indépendance, jóge fa jàll palais de la République, L'Observateur nee nañu ñoom ñooñee toll ci 24. Tuuma yi ñu leen di toppee 10 gana la def. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne li ñu defeere parquet ci ay manifestants ci benn ab semaine ëpp nañu 100. 15 yu bois sacré yi ñu jàppoon, ñoom it li ñu naan retour de parquet loolee lañu leen def. Ndeye Ndak Touré mi ñu garde à vue, L'Observateur mi ngi ñuy wax li waral ak arrestation.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen itam sant leen ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à.